Di xool tey di nga déglu Omar, nu mu tuddati sax, Abdou Nguer, li nga xamante ni tey jii moom mooy sortie wu maître Aïssata Tall Sall, comme quoi que li Farba waroon def yëpp moom tamit def na ko, mais ba tey ñoom avocat yi xamuñu lan la ñuy toppee Farba ba war a muri malaanu kiir laayam.
Waaw, xam nga moom nee na maître Aïssata Tall Sall waxul dëgg. Fii moom kenn moo fi le Sénégal yépp remarqué à unanimité ne du wax dëgg. Tey xam nga ko, da nga koo ragal a wax. Pas Aïssata. Ñun fii mois de mars 2021 daf ñoo fekk fii. Damay jël Abdou Mbow nag témoin, du ma jël Abdou Mbow sax, day mel ne sax daa xaw a sori nguur gi. Aji Mbergane Kanouté mañ naan xëy na port laay jël témoin. Bi ñuy lever immunité parlementaire Ousmane Sonko, commission ad hoc bi jot nañ tous les dossiers, waxuma de tous les dossiers. Commencé PV bi ñu auditionné Ndeye Khady Ndiaye, bind leen nag benn député bu ñëw na ko weddi xool. PV bi ñu auditionné Ndeye Khady Ndiaye, commission ad hoc bi jot na ko. PV bi ñu auditionné Adji Sarr, commission ad hoc bi jot na ko. PV bi ñu auditionné Sidi Ahmed Mbaye, commission ad hoc bi jot na ko. Ñi ñu auditionné yëpp jot na seen dossier, jot na rapport médical bi nga xam ne Alpha Séné Gueye moo ko def, jot nañ lépp ci dossier bi. Ba mu des audition Ousmane Sonko dong nga desoon, ñu téye ko, xam ne lii la ñuy toppee Ousmane. Pourquoi pas nag Farba? Loolu yëpp mënuñu koo jot. Sëriñ, loolooy wax ji nag. Ku ne la nag commission bi ay lettre de transmission rek ki lay sukkandiku lever immunité parlementaire, ku la ko wax day fen. Man maa la ko wax. Lettre de transmission xam mooy lan? Procureur mooy bind procureur général ne ko dama soxla tel député, dama bëgg ñu lever ma immunité parlementaire am. Kooku transféré lettre bi fii, kii jël lettre bi transféré fii ba mu ñëw ci Assemblée nationale. Moo tax ñu naan ay lettre de transmission la. Du lettre yi ku ko jot amoo sañ-sañu téye ko, da nga koy jotandi sa morom. Loolu laa waxoon Pape Maguette keroog ne ko procureur mooy sàkku ñu lever immunité parlementaire député bi, mais ñi muy jaar ñëpp ay lettre de transmission lay doon, kenn sañu koo téye. Bu ñëwoon ci procureur général, procureur général amul sañ-sañu ne du ma ko jox assemblée, amul ci sañ-sañ, da leen koy jottali. Assemblée tamit bu ci jotee dafa am obligation yëgal ko tous les députés. Commission ad hoc bi moom bala nga faa dem di défendre sa bopp, dinañ la jox ne la ñun dañ fay jot lettre boo xam ne mu ngi sàkku ñu lever sa immunité parlementaire, ñu ngi lay toppee nag dossier bii, ñee nañ yow yaa def lii, yaa def lii, njort nañ ne yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii. Léegi loolu lañ bëgg nga wax ñu yow lañ ci def ak liñ ci defut. Moustapha Niass, maam Moustapha Niass sax loolu daloon na ko à l'époque, mujj ñu woon yëkkati immunité parlementaire parce que la mu wax Doyoon na leen ñu yamale fa mbir mi.
Il s'est bien défendu.
Ci temps Ablaye Wade la woon. Fàttali ko dafa baax. Xam nga ñii Sonko leen indi.
Ñu bañal ko Farba.
Sonko leen indi ci langue politique gi.
Yéem na ma.
Man xëy na ñi ngi may doog a xam ci langue politique bi, mais man sama maam Ablaye Wade la doon àndal. Jaañ Fada mii lañ daan yónni suñu kër, ma nekk xale bu tuuti, Ablaye Wade di ko fa yónni ci sama maam. Moustapha Cissé Lo bi muy jëli sama papa naan ko kañ dem APR comme tay ci man Touba ñoo takkaloo kër nii. Xëy na nag politique bi léegi laa ci dugg, waaye dama ne fii ndaje mu ne fekk nañu fi, dossier politique bu ne fekk nañu fi. Du Sonko daa ñëw rek indaale ñu ci politique quand même. Sonko politiqueul. Sonko lu muy def tricherie la ak naxaate ak teg xel, mais politiqueul. Koo xam ne rusut a taxaw wax la lii léegi, ëllëg mu taxaw génnaat ca, loolu du politique. Assemblée bi ñu jotee dossier yëpp ci Sonko lañ koy doo ko woolu ne ko kaay mu ñëw ñu déglu ko. Mais pourquoi Farba loolu mënuñu koo defal? Wala liñ koy toppee xanaa du lu mu def rek. Doo ne ko ah Farba, ñun kat procureur nee na dañ lay toppee blanchiment d'argent, tel virement nangam nangam, jox ko lépp mu teg. Bu ko defee ay set bu ñëwee mu ne ah ajjuma 24 kat virement bi mu ngi jóge ci compte nangam dem nangam, benn terrain bu nekkoon Bambilor la, këyit gaa ngi nii. Loolu yombul. Bu amul lu mu layee teg fa wax yu kenn xamul, ñu ne ko ay satu leen fi wax kat doyuñu, wala ka bi virement kat nangam la woon nangam, mu leeral li mu bëgg a leeral. Commission ad hoc bi déglu ko, concerté wu seen biir, li ñu ko wax bu leen doyut, ñu ne ko doyuñu parce que liberté la, doyuñu, ñu dem plénière yëkkati. Boobaa ñu Farba mi buy ñëw di wuy si procureur. Léegi Farba tey bu ñu ko convoqué buy dem wuy ji, yan élément la war a yóbbu?
C'est ça le problème.
Maanaam tey bu ñu ko convoqué mu war a dem tribunal rek, yan élément la war a yóbbu pour maanaam transaction yooyu nan la ko mën a layele? Te xam nga ne
Mais sëriñ bi waaw, mais sëriñ bi ko jot na ko.
Bu ma wax waxi sëriñ, dama ne Farba laax tey même bu ñu levé immunité parlementaire convoqué ko mu war a dem tribunal, xam nga war na dem lay. Léegi au moins mais CREI yi sax bu la doon woo, CREI yi tane ñii de, da ngay wax CREI, mais CREI yi sax mooy bëgg a tane ñii, ndax CREI yi sax dina la doon wax lii laa la tuumaal, justifié ko, may la ay jour nga dem defar sa dossier indi ne ko mu ngi nii.
Mais ñii dañ ne automatiquement, maanaam ñoom Farba tey bu demee du ñibbi. Xoolal booy Damsaar bi mu demee, est-ce que ñibbi na? Ku ci dem ci mbir mi doo ñibbi. Lan moo ko waral? Parce que doo am élément yooyu yóbbaale. Loolu dong la de. Dañ lay laaj ngay xiini xiini. Bu fekkoon nag may nañ la nga mën a gàddu sa dossier bu dëgër këcc, say transaction yi nga def yëpp, fi nga ko jëlee, li nga kii, nga ñëw jox ko procureur bi teg, mu jël temps di ko saytu, di envoyé banque bi ay lettres, ñu koy tontu, muy kii bu koy tay ba mu leer, dina la sa waay jugal nga ñibbi, parce que lii mënu ma la cee téye. Mais bu dee procureur danaan affaire bi leeragul, juge d'instruction bi léegi ubbil ma ci enquête, même dem tëdd këram, ay jongomaam di ko njaral soow muy naan, parce que moom tëddul kaso, dafa yomb trop. Moo tax procureur ku war a bàyyi xel ëllëg la. Bu tëddee bàmmeel da ko war a bàyyi xel. Muy yóbbu nit kaso, dem tëdd sa kër, tegale say tànk, ne juge bi xoolal ma dossier wàcc, nga yaakaar ne ëllëg àq boobu du ngeen ko layoo yéen ñaar. Moo tax mbir mi mbirum tappale la. Farba lañ soxla, amul dossier. Bu amoon génne nañ ko, amul tous, amu fi, amul dossier. Rapport scientifique mën nañ koo def ci yow, mën nañ koo def ci yow, mën nañ koo def ci yow. Bu ñu ñemoon ci banque yi xool say transaction, bu leen neexee ñu ne tey na suñu xel di loo ci mën dara nga si mënul. Yooyu moo fi war a jeex. Te xam nga ne CENTIF day defi enquête, day diglu borom compte yi. Ku la wax ne du ko diglu du dëgg, daa digluwul Farba. Am na ci koo xam ne xam naa ko, bi ñu def ci moom rapport diglu nañ ko. Lu tax digluwuñ Farba? Lu tax digluwuñ Farba?
Ah, rapport kay bu amul.
Lan moo tax digluwuñ Farba? Moo tax ma ne lii ay tappale la. Ay njuuj njaaj la.
D'accord, très bien.
Ça commence lii ma indi. Lii gis nga rapport Prodac ci lañ ko tiiree. Ñaar ñi ñu ci doon tudd, kenn kaa nga primature, kenn kaa nga kaso. Jean Pierre Senghor anam fu muy xëy tey, fan la yeewoo? Yeewoo na ci jeegam xëy primature. Mamina Daffé anamu? Ma nga camp pénal tëdd. Lii mooy jub jubal jubbanti. Te boo liiree lii, boo xoolee lii Moom laa lay wax, ñaari nit lañ ci jàpp, ñett lañ waroon a jàpp.
Prodac jàpp ñu si ñaari nit.
Rapport bi dafa recommandé. Mu ngi nii ci kaw. Rapport bi moo sàkku ne ñett ñii nañ leen topp. Ki ci gën a validé nag goroloo bi ma nga primature. Ki nga xam ne moom moo nañ moom lañ moo validé goroloo bi nga xam ne moo ci gën a rëy ci xaalis bi, ma nga primature. Jean Pierre Senghor Casamance la dëkk nag, bu la neexee nga liir.
Rapport
Wax na leer de, man moom ci réew mi laa dëkk. Waaw, xaw ma ko de. Waaw, Jean Pierre Senghor la.
Dafa santaane ñu bindal ko.
Abdou Nguer daa réer, xamul ndax mu réer, andiwul écouteurs yi. Ñi la doon jottali joxuñu la écouteurs yi.
Eh, ah, baa ngi nii.
Gis ma ko.
Man moom répondeur automatique laa.
Waaw, moom nga.
Boo ma sosalee léegi ngay feeñ.
D'accord.
Xam nga réew mi tappale yii, Jean Pierre Senghor tey bu doon dans un pays normal.
Très bien.
Mamina Daffé warul dem kaso, moom mu tëdd ci
Nguer, ma ñaan la benn affaire.
Loolu c'est une autre histoire.
Ma ñaan la benn affaire.
Dinañ si mën a ñëw.
Xaw ma li ngay wax de, man yow hors sujet ngay def.
Écouteurs yi doo ko dindi. Airport yi.
Di yaa gis. Voilà, lii naa ko baaxee askan bi.
Airport yi
Jean Pierre Senghor dinañ ko yóbbu ci kaso bi de. Ni mam ñoom maama na.
D'accord, très bien.
Moomul nit ñi.
Lii mooy sërite bi.
D'accord.
Waaw.
Très bien.
Sérité bi am na solo.
Alors am na solo kay, parce que xamal nañu lu ñu xamul woon.
Ah.
Je savais même pas que rapport bi am na ñu mu jot a jàpp te rapport Prodac.
Jàpp nañ ci.
Mais sa airport yi laa Airport.
Ñaara nga ci kaso bi.
Yaa ngi koy lire.
Waaw, mais man pour man jàppaguñ kenn.
Léegi Jean Pierre anamu? Pierre. Dem leen, ma ne.
Maami na Daffé ak kii temps yi rek journal.
Mais kii nag l'autre ki taxoon ñu ci
Pôle financier.
Déggoo temps yi affaire Prodac bi, affaire Prodac bi
Kajangi.
Mame Mbaye Niang.
déggoo.
Mame Mbaye Niang.
Rapport bi tudd ko moom. Waaju koo sax tudd.
Ak liñ ko fi wax yëpp ba loolu indi fi.
Tudd ko.
Affaire Prodac bi déggoo.
Allahu akbar. Ba nit ñi dee, ba nit dee si.
Dama ne Sénégalais laa bëgg ñu ne pôle financier na dem lagg yónni gendarme yi ñu téye Jean Pierre Senghor yóbbu ko fa
Kon kay il avait raison de dire que dañ ko diffamé.
Nga ne kan la rapport bi tuddul?
Mame Mbaye Niang, rapport bi tudd ko.
Donc il avait raison de porter plainte pour diffamation.
Moo tax ay Walf Quotidien ñi mu ci doon yóbbu ñëpp a daanu, ñi mu ci yóbbu ñenn ñi dañoo rasu mu baal leen, ñi ci dëggal seen bopp ñëpp lañ daan ci rapport bi. Te ku ci Mame Mbaye Niang porte plainte dañ lay daan.
Déggoo rapport Prodac bi déggoo ni temps yi passé, le juge d'instruction, il a demandé une expertise quoi, pour xam effectivement est-ce que comme affaire Samuel Sarr bi rek, pour xam effectivement est-ce que gars yi li ñu leen di tuumaal ñoo ngi ko def.
D'accord.
Kon ça veut dire que actuellement moom loolu lañ bàyyi mu Ba rapport boobu pare quand même.
D'accord, très bien. On en revient à nos moutons. Ñu ñëwaat ci Ñu ñëwaat ci xar yi.
Expertise.
Sàmm suñuy xar.
Waaw, Expertise financière quoi.
Sàmm suñuy xar.
On en revient à nos moutons, ça dit ñu ñëwaat, waxuma waa Pastef de, ñu ñëwaat yeggale suñu sàmm, maanaam ñëwaat ci suñu sujet. Alors donc mbir mi fan la war a mën a yegg? Parce que aujourd'hui, même su fekkente ni maître Aïssata Tall Sall a eu raison de bouder li nga xamante ni moom la tuddee mascarade ak farce, dinañ ko yóbbu plénière pour lever immunité parlementaire u Farba Senghor. Léegi man li may laaj mooy.